خيرات يا الله. وافتح لنا كل باب بكن تفات لزالغنا من الخيرات يا الله. واسلك بنا نجرو دين وقفنا سللا ورد لنا جنوا زيتان يا الله. وكملا كل ما نغو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله. ورد لنا كل ذي زبي وذي عرن وياسرا كل ذي تعزير يا الله. تعزير يا الله.
Waa kilifa ñoo lay fay di wax. Waa ni la demee, di santaat waa ëtt Baay Karim bi rek, di wax góor jàpp si góor la, ñu ànd ak sunu jëwrin. Waaw, wóor na Serigne Touba Mbacke muy abu ndongo laxasaay bi. Waaw, nekk ku mën si affaire yi nag, ndax bu si taayaloon amaana du yegg. Commencement koor gi ba léegi ñoo ngi si, ñu tàmbali ko si bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla ma la suma ñu yeggal ko alhamdulilahi rabil alamin. Ñu nekk si 20 fan ci weeru koor gi, si àjjuma ji, muy weeru yërmande. Yàlla na borom bi dew tawalal ñu yërmande bi mu taawaan fépp si biir àdduna bi. Barki maam Thierno Ibra Faty. Di santaat mbokk taalibe yi. Waaw, tey la cant gi. Waaw, ñu ngi siy woo mbokk taalibe yëpp, di si woo Baye Fall yi, Baye Daaru yi, karime yi ñoo xewle, mais kakkoodi yi si lañ bokk, muy sikorien yi. Ñun waa kër maam borom daaru lañ. Waaw, mais ñun ñëpp ñoo bokk si branchement buñ jëm. Waaw, di santaat ku tedd gi, di ñaanal booy ndaw yi. Waaw, booy yi nekk si bopp koñ yi. Waaw, booy ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax bu dee wax na ma benn affaire ne ma pël waxal ma booy duñu malfaiteur, booy duñu ay waga, te effectivement booy duñu ay waga, te Baye Fall moo ëmboo lépp. Waaw, Baye Fall moo ëmboo lépp, moo ëmboo noobul bi, moo ëmboo baadoolo bi, moo ëmboo jàmbaar ji, moo ëmboo tamit ku ne, parce que mooy xool ak jikko. Waaw, nduroog ñoom bi te doo ñoom moo nekk si biir gaa yi. Waaw, boo ñu fekkee si saayar bi dañ koy yëngal ba mu neex, nga fekk ñu si baatir bi mën la su baa ñu ñëw ànd ak moom. Waaw, kon doon waaye Yàlla rek moo wóor. Waaw, di santaat borom bu wér a wér.
Fall yëpp waaw, ni la koy defee chaque at nag. Gars yi moom ay góor Yàlla lañ. Souvent suñu jóorin aw moom jàmbaar la. Waaye tamit lépp moo ñu si xëcc gars yi wala souvent ñu ñoo gën a jaayante ndax moom bilaay xam nga rek. Waaw, ñun li lay dund quoi. Ay xoolal fukki dërëm fukki dërëm, 100 francs 100 francs yi engagé parce que Yàlla si la kii ni jox jaamu Yàlla yi. War na Yàlla mu doon geste bu rafet nag. Waaye ku romb fii di nga barkeelu. Waaw, gisoo ba ndogu bi ñëpp ay ndogu. Waaw, ñu gars yi ñu dem fekk ñu ko fekkee woon gaan ñu nekk Europe, ñii caabi féete leen ginnaaw, ñii ñu dëddu gaan suñu ginnaaw, ñu daanal ñëpp. Waaw, bilaay ñaanal ñëpp. Yaa bëgg a xam moo loolu.
Kabu Fall jaali ñoo fi ñëw doon xool ci café gi, loo leen di wax. Nii de.
Moo xam na lépp, moo xam na lépp, mooy borom Grand Médine. Waaw, kii duñ ko bañ a lool, kii suñu grand la, xam nañ ko bu baax a baax. Waaw, Yàlla na taw feex, Yàlla nañ ko fekk ay ati at rek, loolay Cheikh Ibra, Yàlla nañ ko yàgg teewee rek, barke maam Serap Fall. Waaw, ak ñoom soppi ñoom ñëpp ñu ngi si waar wi, barke sëñ Fall.
Kii nag ku am pas-pas la, ku am yëg-yëg la, parce que tey mbir mi boo gisee mu yegg si fii, waaw, ngir Yàlla ak moom la quoi, parce que bu taayaloon rek amaana du demee noonu. Mais nag may santaat ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëkkati seen xéwal. Bàyyi man damay màjjaali gars yi di yëkkati seen xéwal di ko si def. Sant naa ñëpp, di wax ñoom loolu ñu ma jox wóor na leeru Alxuraan, fii lañ koy dugalaat suukar ko ba mu saf, jox ko jaamu Yàlla yi. Bu mburu yi amul bër, ñoom ñoo ko bër bu mburu.
Moom Grand Yoff la jóge.
Grand Yoff, waaw.
Te Grand Yoff ak Grand ak Patte d'Oie Parcelles Benn la, kenn mënu ko xaj xar ñaar.
Grand Médine, waaw, benn la Ndeysaan.
Ndax fii bu doon tàkk fii ni day laalaale.
Waaw.
Fële bu doon tàkk fii ni day laalaale.
Loolu dëgg la.
Kon nag ñu bokk bu ñooy la xasoo yi muy taalibe Maam Cerno Ibra Faati Nekk lu dëggu.
Ndeysaan. Dëgg la.
Jiituñu si waar bi di ñu mën yoon di ko bëggee, di bëgg waa Grand Yoff yëpp. Xaaral ñu ko kàddu gi bàyyi.
Dëgg la.
Aca bi jàll ba.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Moom dafa baax di wax.
Ndeysaan, waaw.
Grand Médine fii moom boo fi ñëwee daanaka ñëw nga dëkk Serigne Touba.
Serigne Touba, dëgg la.
Ndax maanaam ak clôture bi fa jot a xew ci baatin, sëñ Fallou ko fi defoon.
Ndeysaan.
Bu fi toogee di leen ñodil xat-xat ak i ñol-ñol, sëñ Fallou doxoon clôture dëkk bi.
Waaw.
Moo tax it Grand Médine bu leen mënul ñaanal, bàyyi leen ak ñii nu mel. Ñun nag amaana suñu kàddu du sori ndax ñoo dañ leen di fekk en tant que mbokk taalibe ak morom, en tant que jullit ak moromam, ñu yaatu lool, nekk ay jëmm yu baax. Wax dëgg café gi nag ay ati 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 at mu ngi am fii ci Grand Médine. Dañ leen di ñaanal yàgg, yokk wér, doole sëriñ bi. Ñi nga xamante ne teewoon nañ ko te manqué maanaam te dëddu, Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala teral leen àjjana fi daw suñu seen noflaay.
Amiin.
Ñi am xat-xat, ñi am nattu, Yàlla na ko Yàlla teggil. Tey nag bésu Maam Cheikh la, kon dañu war a mën a cant ba ëllëg.
Incha Allah.
Ndax mooy bés bi nga xamante ni ci la Serigne Touba taseeg Maam Cheikh Fall.
Dëgg la.
Te Maam Cheikh Fall moom képp kuy murit mooy sa imam. Waaw, ndax moom la Serigne Touba waxoon, kii de mooy imaamu baabul kulli muridin, képp kuy murit wallahi Maam Cheikh Fall mooy sa imam. Kon ndigal nag dañ ko war a mën a jëfee mooy lan? Hiérarchie bi, xale jiitu, mag jiitu, xale topp ci Waaw, kon nag dañ leen di ñaanal yàgg, yokku wér.
Xale topp ci ginnaawam.
Jërëjëf borom.
Ok, jërëjëf. Kay xewal.